Que ni mën ngeen woote ci numéro bi nekk au bas de l'écran, 77 366 31 52. Ca xaajalu émission bi laa leen di jël ci numéro sama yaay ji. Bu ko defee yéen tamit ngeen joxe seen xalaat ci actualité bi. Yaa booy, actualité bi dama koy démarrer ak Bassirou Diomaye Faye. Ca ndégtal ga laajoon naa la ko, nga am noo ci argumenté, réew mi yëpp ni gongo ci argumentation bu pertinent. Moom mooy Bassirou, dañ ko kale woon, ñu invalidé woon li nga xam ni moom moo di parrainage am. Cette fois-ci jàll na ba ñu wax que ni moom Bassirou jàll na ci li nga xam ni moom moo di parrainage yi. Moom Bassirou nag, li mu ñaan moom mooy nanu bàyyi Ousmane Sonko mu jàll moom it, bu ko defee mu bokk ci candidat yi nga xam ne war nañu mënoo dagan baatu askan wi ci élection présidentielle yi nga xam ne ca la ñu jëm. Sa njàngat laa ci bëgg a am.
Waaw, comme ni ñu ko doon waxee, chaque jour ma def ay révélation yoo xam ne yu pertinente, nga xam ne nit ñi dañ ciy teg seen bët. Parce que tey am na ci loo xamante ni ñun duñ leen wax ne ñun ñooy kan, xam nañ ne man kan man la kan. Parce que heure bu ma defee révélation rek, nit ñi dañ ciy gis seen bopp. Di ñaan toujours bu ñuy def révélation rek, sunu borom di ci dugal loxoom, ñëpp di ci teg seen bët. Parce que gis nañ ne Bassirou Diomaye Faye, ba muy bëgg a dugg, dañ ko bëggoon rek kale. Bi ñu demee ba war ko kale tey, bu dee grâce à technologie bu avancé moo tax kale bi ñu ko war a kale munu woon yomb, munu woon baax. Parce que benn moment dem na bu mel ni genre xare boo xam ne dafa taxaw, ñu dégg ñëpp patriote yi ni ñu taxawee ci côté technologie, ba nga xamante ni tey amul lenn loo xam ne ndëgg sërëx mën na am ci côté boobu. Parce que bu ñu amoon bunt boobu, mooy li ma doon, bunt boobu dañ ko doon ubbi, mais bunt bi dafa tëju. Ousmane Sonko tam tey, bu ñu demee ba ne Bassirou Diomaye lu ñu da am lu ñuy teg ci deram rek, wala lu ñu ko waroon kalee warul nekk yoon. Tey bu ñu demee ba xam ne mbir mi mënta sotti, ñu jël Bassirou Diomaye repêché ko, ne Ousmane Sonko di dem, parce que mu ngi mel ni sotti ceeg def ci. Parce que benn moment dinañ xaaraat ci kanam ay genre ndëgg sërëx yoo xam ne day taxawaat ci côté Bassirou Diomaye. Toujours li may wax rek, day dem ba ci kanam ñu teg ci seen bët. Parce que gis neen Bassirou, bi ñu demee ba au dernier moment lañ ne dañ ko repêché waat, parce que am na Bassirou, kenn mënul laam-laame ne moom parrainage am baaxul. Kenn mënul laam-laame ne parrainage mënu ko am, parce que ba ñu waxee 111 bi, dañu gis ñëpp ñi nga xam ne ay patriotes lañ, dañu taxaw partout ci diaspora bi, Sénégal yi ñu taxaw xeex xeex bi. Ba tey ñu mën a dugal Bassirou Diomaye, bañ na tey validé na. Ñu kenn koo xam ne taxaw nga ci parrainage di ko wut rek, ba ci Amadou Ba, Bassirou Diomaye moo leen njëkk am parrainage. Loolu kenn du ko laam-laamee. Loolu kenn du amul benn sikk sàkk, mais dafa dem ba dëkk bi ku ma am ndey, ku ma amul ndey def fenn.
Dëgg la de, dëgg la de. Mais yaa booy, Bassirou Diomaye Faye jàll na ci parrainage yi. Am ñu bëri ñu naan ah waaw, moom de jàll na ci parrainage yi, waaye ndëgg sërëx mi ngi ci kanam.
Nee naa leen gum. Keroog ba may defal aali.
Te waxoon nga ko.
Nee naa leen gum, nañu xaar ne Bassirou Diomaye bu waree dem, ñu war ne day dem élection, nañu xaaraat beneen dëgg sërëx. Yi nga li ñuy def dara jaru ko. Nañu xam ne Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Bu ñu demee ba benn waxtu ñu jël Bassirou Diomaye di leen kall-kallee, di leen yëkkatee ka tëral, naan kii bokk naam, kii bokkul. Fu ñu demee ba yenn leader yi, ay Anta Babacar, ay keneen ak keneen taxaw ne dañoo am parrainage bu mat, masama ak Bassirou Diomaye mi nga xam ne àdduna bi jinne yi sax dañ ko voteel. Kon am na ci yoo xam ne ñu bàyyi li nga xam ne dañ koy kall-kallee, di jël carte gi di ko jéem a dëpp ko dippat ñi, yooyu doxul. Parce que bu ñu ko bëggee def tam dañuy yokk fitna. Moo tax jaañ naar à chaque fois bu ñëw dama ne la élection bi leerul. Parce que li tax élection yi leerul mooy lii ñuy def ni jëmul kër. Yaa ngi dégg, te bu fa amee yoon du baax. Looloo tax à chaque fois dama leen nañu bàyyi lii nga xam ne moom la ñuy jéem a exercer di ko def. Te Ousmane Sonko bu dee moom la am na kóolu te wóolu na boppam. Moo tax nit ñi bu ñu am laam-laamee à ce que Ousmane Sonko projet bi mën na ko yóbbu fenn, wala projet bi mën na apporter Sénégalais yi dara. Kon am na noo xam ne bu ñu ko doxalee rek, war nañ xam ne Bassirou Diomaye Faye, bu ñu mënta atteindre Ousmane Sonko, dañuy jéem a atteindre Bassirou Diomaye Faye, à ce que dañ ko bëgg a teree dem élection normalement, te loolu dinañ ko xam ci kanam.
Bassirou lu muy réclamer que nañu intégré Ousmane Sonko dafa war a bokk. Bëri na ci patriotes yu bëri wala sax politologue yi nekk ci débat télévisé yi, ñu bëri di wax naan effectivement Bassirou Diomaye am na dëgg ci kàddu yooyu mu wax. Ousmane Sonko lépp lu ko yoon may pour mu bokk ci élection présidentielle yi, matale na ko ba mu mat sëkk. Kon Bassirou bu defee appel boobu mu def ne nañu bàyyi Ousmane Sonko mu bokk ci élection présidentielle yi, xel nangu na loolu.
Ma ne bu ñu demee Ma ne bu ñu demee ba Aly Ngouille Ndiaye taxaw bokkul ak Ousmane Sonko parti, moom ci pouvoir bi la bokk.
defu ko pour par parloo.
Xam ne ni am na ñoo xam ne tey ñu ngi ci pouvoir bi, seen fit ak seen jom. Nga nekk góor yomb laa, nekk góor c'est pas sol tubéy wala nekk góor dangaa taxaw rek man damay takk tubéy, am na nu ma toll. Góor laa, góor dëgg mooy ki am sañ-sañ wax dëgg, ki nekk góor dëgg moom mooy ki am sañ-sañ. Même bu dee da nga nekk ci parti pouvoir, bu demee ba mbir mi tàggatee bi, da ngay taxaw wax dëgg. Parce que lii ñuy tramé nii di ko doxal nii jëmewul dëkk bi kanam, lu dul delloo dëkk bi ginnaaw lay def ak coow mbiccoo mbaaloo. Dañu dem ba loolu dañ ko war mën dépasser, dañu war a Génn ci stade bi nga xam ne ci la ñuy dox, ñu dem ci élection yi transparente, parce que bëgguñu loolu. Ah, li may wax ci kanam naan leen élection yi leerul, gisuma benn élection leer, ci loolu la ñuy jëmale. Tôt ou tard sama kàddu da ngay gis ne sunu borom da cee ànd, day nekk kàddu dëgg. Kon am na ci loo xam ne buñ ko bëggee taxawal dem di laam-laamee di jàppal bàyyil tey nu mu tëdd Ciré Clédor Ly nekk fi, keneen ak keneen, ñuy heure fu ñu duggee bureau ñu ne leen fi ngeen dugg baaxul, fu ngeen jëm ñu ne leen fi ngeen jëm baaxul, xam ne li jëmalewul réew mi kanam.
D'accord, man tamit jot naa fi ay laaj yoo xam ne mi ngi jógee ci internet yi. Yaa booy mooy Bassirou Diomaye Faye bi ñu koy kale dafa amoon ay nawlem yi mu bokkandool ñu kale leen, ku ci mel ni Mimi Touré, ku ci mel ni Bougane Gueye Dany, ku ci mel ni Pape Djibril Fall, donte Pape Djibril sax jàll na, mais Mimi Touré ak kii di Bougane Gueye Dany, recalé bi ñu leen recalé bett na ñu bëri ci Sénégalais yi te naqari na ñu bëri ci Sénégalais yi. Ndax am nga observation wu que ni lii gisoon nga ko?
Xam naa déggoo ne naa ko bu yàgg, ñi may seetaan tam mën nañu nekk sama seede. Gi nga lii mu ngi mel ni leçon bu ma jàngoon rek ba teg lu ma xooloon ba mu leer man naññi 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 samay bët la. Amul lenn loo xam ne tey yow boo tëddoon bi nelaw ñu ne la pëkk pëkk Mimi Touré dañ koy faciliter, da ngay xam ne lii mënul nekk dëgg. Loolu internet yi xam nañ ko, yow xam nga ko, man xam naa ko, doonu loo xam ne dañ leen koy yombalal. Gis nga liñ naan gatsa gatsa gi, ñoom ñi nekk au pouvoir ñoom ñoo ko yor, ñoo ko téye nii en main, ñoo ko def seen yëfu bopp. Xoolal, téye ko nii ci seen loxo te fas yéenewuñ ko bàyyi. Da di Ousmane Sonko day dem stratégique xel ak ñoom. Boo gisee xeex bu gudd sax parce que dafay dem ak xel, parce que lu ñu téye rek mu xàttar bi lool teg ci suuf, loolu moo leen jaaxal. Mais bu doon ab cuune lañ ko séqal ba tey Ousmane Sonko teg nañ ko ci yoon, teg ko ci wet gi, moom ay waxam jeex na. Mais bu ñu demee ba Pastef benn moment bu ñu amee taxawaay rek mooy da ngay xam ne patriote ay jàmbaar lañu, ay xeexkat dëgg lañ, parce que xeex nekkul xeex kaa ñu jël yet, kaa ñu dóorante fetal waa kaa ñu mbëkkante, mais gars yi xeexu xel la ñuy demee.
D'accord, donte am na mérite bokk ci élection présidentielle yi muy Bassirou Diomaye Faye, est-ce que am nga ngëm-ngëm ni élection présidentielle yi bu dee cinq candidats la, est-ce que gis nga ni, waxuma sax sa ngëm-ngëm wala patriote bi nga doon, mais est-ce que njort nga ni moom Bassirou Diomaye Faye dina bokk ci langue élection yi ñu jëm?
Bu dee day bokk, déggoo ma ne Bassirou Diomaye duñ ko may dara. Tey dañoo mel ni Bassirou Diomaye moo soppali ko Ousmane Sonko.
Surprise bu amee nag Bassirou bokk.
Déggoo ma ne su Bassirou bokkee tam bu noo wax a wax ba élection bi duñ ñoom ci tax tànk luubal ko. Nee naa la élection yi ba fu muy mujj, bis boo toogee mu leer rek, soo ma gisee sa xaj bu ndaw tuddee ma. Barki Rasulullah, ñii li ñu nar ci élection yi ku ne gis na ko, mais war ngeen xam nga lan mooy prouver ne ñoom dañoo cuune ba ñu tey bi ñu demee ba benn waxtu ñu dem terrain akapes. Gis nga tey keroog terrain bi ni mu vagué.
Waaw, ñoom ñu ngi ci terrain bi di campagne. Loolu aussi bëgg naa ñu wax ci.
Waa, mais
ñu ngi koy aaye ñee donte ñoom ñu ngi def seen campagne.
Mooy li may wax.
Loolu c'est injustice.
Xam nga mooy li ma élection bi leerul, parce que boo demee yow say adversaire nga ne kenn du yëngu.
Injuste.
Ku yëngu nga dóor, ku yëngu nga tëj. Yaa ngi dégg di rëkk, yaa ngi dégg lu ne nga dugg ci. Te yow bu génn jotee nga ne man damay génn, damay def li ma saf, keneen du génn. Mel ni réew mi ñoom dafa am ñu sant ñu ko moom, wala am na ñoo xam ne dafa am seen sant ñoom ñoo ko doon seeni baay wala nu mu demee. Mais réew mi ñun ñëpp a ko bokk, loolu dañ ko war a dugal ci xelu ñëpp. Sénégalais yi comprendre nañ ko, mais am na ñoo xam ne tey ci position bi ñu toog dañu yaakaar ne ñoom rek ñoo war a doxal te lii yëpp day jeex. Loolu ça dépend ci sénégalais, parce que da ngay gis pouvoir boo gis mu daanu, peuple bi mooy vaincre pouvoir boobu. Bu demee ba ñu toll foofu rek da ngay gis ne pouvoir peuple bi moom mooy vaincre, mooy peuple bi mooy am ndam, parce que xeexu peuple àndul ak xeexu pouvoir. Parce que bu ñu demee day dem ba mujj gi élection dootul am, te ci loolu lañ jëm ak nit ñi.
D'accord, levée de fonds bi nga xam ne Ousmane Sonko lancé woon na ko récemment, muy waajal campagne yi ñu jëm, moom ba léegi ngëm-ngëm gi la am ak njorti que ni moom mooy kii jiite réew mi ëllëg incha Allah.